Bind parce que juriste mënul nul noonu. Di jël ay articles yoo xamante ne tey jii, par exemple, amul L, nga jël nga viser article du code général des collectivités territoriales di ci jiital L, alors que ñaari disposition ci Sénégal la ay article am di précédé L, mooy code électoral ak code du travail. Boo déggee ñu ne la L temps rek, xamal ne code électoral lañ nekk wala code du travail. Mais code général des collectivités locales, non seulement ay article am du L du ko précédé, ba pare disposition bi mu visé, article 270, du disposition boo xam ne moom la doon visé en la matière. Moo tax man ne la non seulement y a une incongruité, mais y a du juridisme dedans.
Dedans. Loolu mooy na Barthélemy fori new. Dafa mel ne loolu sax la une bu Pedre Ndiaye wax sànq Salma ci bi ñu koy jàngat moom. Daanaka weesu na mbiru Barthélémy Dias, ma ngay projeté wu ci ñi nga xamante ne ay potentiel candidat lañu ci boobee élection. Jàpp ne xëy na du génn ci ñoom boo génnee waa taxawoo ñi nga xamante ne ñooy seeni candidat. Te ñoom it fësal nañ ci ki nga xamante ne moom mooy Abbas Fall. Pour yow, waa PASTEF dañoo war a def tout pour que ci élection yi jëm mairie bii di Ndakaaru bañ leen rëcc.
Oui, loolu de en tout cas moo leen jik. Waaw, loolu moo leen jik. Fexe ba gagné mairie bu Dakar, parce que nag bu ñu waxantee dëgg, mairie bu Ndakaaru bokk na ci mairie yi nga xamante ne yaakaar naa mu ëpp budget. Te nekkul benn localité boo xamante ni c'est à négliger aussi. Donc bu fekkente ne da nga bëgg a diriger ab réew, boo amee la capitale, am maire boo xamante ne moo fa nekk bokk ci sa ñoñ, je pense que da ngay jël. Te loolu mën na la andil tey jii lu am solo ci liggéey bi nga xamante ne tey moom ngay def.
Boobaa nu ñuy def ak Barth mi nga xamante ne am na ci ay conseillers?
Barth, je pense qu'il est conjugué au passé.
Maanaam ay nitam yi fa ne.
Waaw, ñoom ñëpp sax, xam nga Barth moom bu koy xaw a jege waale sax, tu es conjugué au passé. Moo tax bi ma gisee seen regroupement boobu, je me suis dit qu'en fait rien d'étonnant, parce que lu dagg lu ne moroomam lay fekki. Du dëgg, lu dagg lu ne moroomam lay fekki, parce que nit ñi ca nit ñi, dof ñi ca dof ña, waaye fumier yi ca fumier ya, résidus yi tamit ca résidus ya. Du dëgg, buñ ko jàppee noonu rek ñu xam ne que c'est très normal et il nous facilite la tâche. Mais tey jii Barthélémy Dias bu nekkee di génne ay communiqué, di ko maître waxee, di changer en fait article yi tey. Li ma ko wax rek day neexal waxtaan bi rek, xam nga bokkaale defaale communiqué rek ñu ne Barthélémy Dias moo wax lii, comme pour dire qu'il est toujours intéressé par la mairie de Dakar. Mais moo la gën a xam ni politiquement parlant li jëm ci mairie bu Dakar, Pape Ousmane nga may reetaan, il est mort politiquement en fait. Même quartier am sax Barthélémy Dias mënatu koo gagné bay espérer dem mairie bu Dakar. Maître wax na ko léegi, Cour suprême du statuer ci fond, forme bi lay statuer, non?
Question de droit, waaw.
Droit de droit, comme le cas d'Ousmane Sonko bi mu defee recours foofu. Loolu rek je pense que ñun ñii ñëpp wax nañ fii, toog nañ fii, discuter nañ ci loolu, xam nañ nan la demee ci foofee ci niveau Cour suprême. Donc tey jii bu defee ay recours ak yooyu, xëy na day guddal jël wala bëgg a exister wala jéem a am lu mu wax toujours. Mais Barthélémy Dias nga xamante ni en fait quand il parle politiquement amul argument, xamul lan lay wax lu dul ni keroog damaa jël sama temps. Pape Ousmane, xaaral, xam nga dafa am ñeenti mots yoo xam ne waxoon naa fi ne Barthélémy Dias lii rek lay wax, mais yokkaat na ci yeneen, parce que bu dul yàggatul sama baat ci kaw, bu leen foowee seen xel, ñun ay naanaan lañu.
Ak dama bëgg wax ci leer.
Ma biral wax ji.
Dama bëgg wax ci leer.
Dama ne fii kenn du fi ragal, bàyyi leen dëbb ndox, duma waxantu. Nekk leen ay nit, naanaan laa. Fii ji nekk pesu fi kenn.
Ah, ban
Da koy wax tout de même et cetera. Yooyu lay wax.
Eh, luy loolu ya?
Yàlla caat sax a ko tane, parce que caat borom ñetti laxas yi sax jéem naa bind loo xam ne dëgg la, wax dëgg yàlla loolu du dëgg. Li mu bind noonu caat moom it da doon neexal waxtaan bi rek.
Rime na.
Jéem naa neexal waxtaan bi rek daal, mais jéem naa andi ay yoo xamante ni bien que du dëgg, mais mu teg quoi. Li mu teg du dëgg, dëgg la, mais jéem naa teg, mais nekku fi di expliquer loo xamante ni wax dëgg yàlla ku ko dégg da nga ko ci reetaan. Donc Barthélémy Dias il peut aller dormir quoi. Yaa ngi dégg.
Vraiment.
Terminé.
C'est mort.
Wax dëgg Yàlla.
Mu xamee ko noonu fa yàllaaw.
Pa Ousmane, nii nga toogee Ah, boo amee ngor yeggalil.
Mu muñal boppam.
Ah, bañaa yeggali Xaadim.
Xaadim Xaar ak kii ay ca
Wax naa léegi ci mairie bi, mu ne ma oui, Pastef dañoo war a góorgóorlu teg ci loxo, ndax dañuy collaborer ak Barthélémy Dias mi fa dese ay ñoñom. Moom mu ne Barth moom mu ngi au passé, mais Khalifa ak ay conseils aussi ak it prétendant yi ñu jàpp ni xëy na mën nañ cee teg loxo. Du doon élection bu yomb de ci Pastef xanaa.
Si, dina yomb.
Mu yombe.
Taxaw gis naa fa ñetti candidat.
Ah.
Bëkki dem la joxoon Khalifa daa voyage, bu ñëwee na ko réglé, mais dégg gu ma fu ñu ko réglé. Te ñoom bu ñu amee ñetti candidat, ça veut dire que ni seeni conseil dañoo nar a tasaaroo, te bu ñu tasaaree, candidat Pastef day gën a positionné wu rek. Am déet?
Dëgg la.
Non, bi ci des mooy jàmbar Barthélémy Dias. Communiqué bi maître di wax, man liir naa ko, mais communiqué bi jëmul carrément ci préfet de. Dafa am loo xam ne waajal ko dafa jot. Xam fan yii passé, Balla Moussa Fofana am na lu mu lancé ci audit gestion collectivité locale yi.
Audit yi.
Liste bi mu génnee, mairie Dakar ci la bokk. Am na yoo xam ne bu jëmee sa kaw, même buy bind sa xam-xam day xaw a jaxasoo.
Waaw, day fekk nga tiit.
Maître nag fii am na structure yoo xam ne bul yaakaar ne am na ay cadre de. Démb gis naa ñu naan les cadres de gëm sa bopp, yoo xama la.
Cadre de gëm sa bopp.
Mooy gars yi di bugaan bugaan lu.
Sénégal.
Bugaan di sonko sonko lu sottiwul, yow ngay bugaan bugaan lu. Les cadres de gëm sa bopp. Sénégal bi ñu bokk am na ay cadre. Communiqué bi ma liir dem.
Cadre yaa ko bind.
Cadre yee ko bind. Critère cadre lan la yow? Critère cadre ak ancienneté du benn de.
Déedéet.
Waaw, mën nga yàgg ànd ak waaj, mais taxul nga nekk cadre de. Mais fii cadre yu bare bare dañ naan maa yàgg waaj, yàgg nañ de, maay jiite cadre yi.
Cadre bi ñu ko wax sax du àndandoo. Cadre kay da ngay xam ci lenn.
Waaw.
Géeju ci. Ci benn ab diir ñu ne la moom ba nga ñëw nag dolli ko sa xam-xam, moo xam ci wàllu bâtiment, moo xam ci wàllu nangam.
Maanaam mooy kàngam yi nekk ci benn bërëb.
Mooy
Ku ci nekk da ngay spécialisé ci dara, ñu doon cadre ci biir.
Ñi ci ëpp xam-xam ci gàttal.
Ngeen ñëw nag boole ko. Ni dañu ñëw pour dooleel ko parti bi ci wàllu xam-xam.
Kàngamu ndaanaan yi.
Waaw, mooy kàngamu parti bi.
Da nga laaj cadre.
Ah.
Lii la.
C'est yàlla.
Les têtes penchantes du
Ah, ñoom Sénégal boobu lañ bokk.
Ndaanaanu Ndaanaan yi, merci.
Mais nag wax na dëgg nag, Sénégal boobu lañ bokk ñoom. Sénégal bi ñu bokk ñoom ñoo bind lool.
Ñoom bi ñu bokk.
Mais nag c'est vrai nag, année yi passé, niveau d'étude Sénégal dafa daanu de. Njàngum xale yi daanu na bu baax a baax.
Ak ñi leen di jàngal.
Man nag xam naa waa joo xam ñoo defandoon CM bi ñu dajee buntu Pikine benn jour, mun ma mi ngi servir day jàngale xaw ma ban dëkk. Ci laa comprendre ñu bari sax xëy na ñoo jàngal ñu doon bind dem. Loolu parenthèse la. Mais nag Pa Ousmane, Bart nee na, xam nga point de presse bi passé, dégg ko Bart.
Mu ne.
Daani man namuma mairie Dakar. Te heure bu génnee mairie Dakar tax mu génn. Soo ko namoon nu muy def? Yow sa fonction bi gën a kawe mairie Dakar la, soo ko namul looy nam? Bart, à part mairie Dakar la la mën a nekk? Te nag bay sa wewu tànk de. Xam nga booy génn sa buntu kër, ñi ngay njëkk a nuyu ànduñoo ak yow. Parce que Bart daa perte bureau de vote am ci législative yi passé de. Te nag moo wax la benn affaire de. Abdoulaye am na lu mu waxoon ci politique, ma baaxee ko opposition bi fi nekk. Benn bi ñoom am nañ ko te moo leen nax ci yeneen yi des. Abdoulaye waxoon na politique Sénégal fekk yaa ngi wax ñu naan kii kan la, départ bu kon ñoom départ nañ, parce que Bart kenn dootu ko présenté. Paysage médiatique bu génnee nañ xam ne ki may Barthélémy Dias. Beneen bi ci des mooy dani il faut nga exister, maanaam waroo wax ñu naan kii fan la nekkoon. Yaa ngi dégg Pa Ousmane?
Waaw.
Abdoulaye ne la politique Sénégal waroo di wax ñu naan kii fan la nekkoon. Ñaar boobu am nañ ko. Xam ban moo leen manqué? Ngay wax nit ñi adhéré ci li ngay wax moo gën a jafe ci politique Sénégal.